Xale boobu nee naa la lamb rek a koy booleeg nit ñi, wax ju bari.
Mais am na Mais am na combat buy xeeñ nag.
Waaye waxam bariwul. Mooy ban?
Ki nga xam mooy Lac Rose ak Seck Ndaanaan.
Ah.
Combat boobu ngi xeeñ, mais bàjjen, gis nga Fouta Production fi mu fële.
Waaw. X9. Ki démb daf ma envoyé affiche bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nee naa la X9. Géejawaay, comme niñ amalee ki nga xamante ne mooy Alioune Seye bor, moom lañ ko amalee bor.
Wallaay wallaay, démb wax naa ko.
Rawatina école bi nga xamante ne mooy Walfadjri.
Walfadjri.
Dañ koo ameel bor. X9 bisam bi nga xam ne moom la jëm ne le 6 avril.
Le 6 avril.
Ñëpp dañ ko war a ñëw taxaw.
Digganteem ak Njool Waalo.
Ndax ki muy am du adversaire bu ndaw.
Déedéet.
Du adversaire boo xamante dafa tële.
Déedéet.
Mën naa bëri, mën naa xeex.
Dëgg la.
Di yaakaari Grand Yoff.
Wallaahi.
Di yaakaari Waalo Waalo yi.
Dëgg la.
Waaye digganteem ak X9 le 6 avril. Nee naa la du yomb de.
Fouta Production moo ñëwaat.
Du yomb.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi ci sixième combat de la soirée bi, Mor.
Diggante Bébé Ñang.
Mu war a dox ci diggante.
Bébé Ñang ak ki nga xamante ni mooy Liss.
Mooy Bébé Liss.
Bébé Liss.
Waaw.
Sixième combat bi.
Ñang nag xale la ci làmb. Bébé Liss mën na ko ëpp expérience.
Dëgg la, waaw.
Waaw, mën na ko ëpp expérience.
Te Bébé Liss boo ko xoolee xam ne bëgg na combat bi ndax liggéey na.
Ndeysaan, ku ci nekk boot nga sa cumukaay morom.
Waaw.
Bébé Liss am na benn sengoor bu mu yor.
Bébé Ñang toj na nan.
Waaw.
Am na
Sànni na ko ca ginnaaw. Coach ba lan la ko wax? Da koy sànni wala nan la koy def?
Arbitre bi ngi wax ak ñoom.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari bëri, làmb nangu ak li làmb bañ.
Wallaay wallaay.
Kuré sifflé moo leen boole, kuré sifflé moo leen tàqale.
Mais Bébé Ñang na dal.
Waaw.
Na dal.
Waaw.
Bébé Ñang dalal. Ndeysaan, ku ne boot na sa cumukaay morom.
Arbitre ba sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar, Mor.
Bébé Ñang lañ jàkkaar lool, moo jiital tànku ndeyjoor.
Bébé Liss, gis nga.
Bébé Liss jiital tànku càmmoñ.
Dafa càmmoñ ba mu ëpp, gis nga daw nañ dóorante ñoom ñaar.
Bébé Liss, Bébé Ñang.
Bébé Liss ak Bébé Ñang.
Bébé Liss, Bébé Ñang.
Gis nga.
Bébé Liss coxaas na léegi.
Door na ko boobu Boo gis nga boobu dal na de.
Door na léegi léegi benn Moom tamit fayu na moom Bébé Ñang.
Eh, gis nga mu fayu. La ilaha illallah.
Lambu xale la.
Daje nañu.
Daje nañ.
Daje nañ ñoom ñaar.
Kenn sóoraalewul sa morom.
Daje nañ ñoom ñaar.
Kenn sóoraalewul sa morom.
Bébé Liss ak Ñang.
Xoolal Bébé Liss. Xoolal Bébé Liss.
Bébé Liss ak Ñang.
Bébé Ñang. Bébé Liss, Bébé Ñang. Caatu Ñang.
Eh.
Bébé Liss, Caatu Ñang.
Lay la.
Caatu Ñang am na lu mu wax. Caatu Ñang am na lu mu wax léegi.
Saaga na de. Abu saaga na de.
Avertissement.
Ah.
Avertissement. Caatu Ñang. Avertissement Caatu Ñang.
Am na benn wala amul?
Am na benn, waaw. Jël na.
Caatu Ñang am na benn avertissement. Est-ce que xam nga ni fi mu ne nii ñeme na ko?
Ña ngay non, sóoraalewul.
Fi mu ne nii ñeme na ko. Bébé Liss door na ko taxaw.
Bébé Liss door na léegi. Ndeysaan, mu ngi noonu. Ah, Caatu Ñang la.
Bébé Liss ak Caatu Ñang.
Bébé Liss ni nga bëgg a daanee xale bi, est-ce que mën na nekk? Est-ce que xale bi Bébé Liss, Caatu Ñang.
Ndeysaan, waa Parcelles la ngi ne tekki tekkaaral.
Ña ngay damante baaram. Bébé Liss kor na ko.
Door na ci
Kor na ko, ma ngay door suuf moom Caatu Ñang. Ma ngay door Bébé Liss na bëri bi wóor, bàjjen.
Bébé Liss ak Caatu Ñang.
Na bëri bi wóor. Caatu Ñang jàpp na ca kaw. Caatu Ñang jàpp na.
Caatu Ñang ak Bébé Liss ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Ña nga si suuf.
Ndeysaan, seen naa Papa Thiam mu ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy réparé.
Ndeysaan, mu ngi Pape Thiam, waaw.
Waaye Kaaw Baba mi dégg na léegi de. Waaye xoolal ma Kaaw Baba, kii dootul ñibbee fi.
Te daa wane ni daa liggéey ci combat bi.
Fi lay toog.
Daa liggéey ci combat bi. Kaaw Baba. Xolo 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 Caatu Ñang daa saayeeku xañ Bébé Liss. Daa saayeeku.
Gën naa jekk. Gën naa jekk. Te càmmoñ bi lay bëree, moom lay liggéey.
Bu jàppee fàq xëj na ci.
Non.
Ah.
Fàq xëj na si kaw. Waaw, mais mu ngi dugg, dugg na.
Mi ngi dugg de.
Te fàq xëj na ci.
Jàpp na ci sengoor yi.
Jàpp na fu dëgër parce que boo xoolee gis nga fàq, gis nga fàq na ko delloo ko. Ba léegi nii fàqaat na ko. Gis nga ba léegi parce que moom mooy gën a jekku. Parce que loxoom si biti la nekk moo tax. Ki loxoom nekk ci biir ba su fàq bi jaaree yoon da koy romb. Ba léegi ñoo ngi ci. Aywa, jàppante ba léegi. Waaw, ñooy waa dañoo waane. Mais tey jii Bébé Liss dafa war a appelaat, dafa war a appelaat mel ni ku jëm si tànk gauche am bàyyi fàq ko. Loolu rek la mën a def instant yi. Waaw, da nga koy nax mel ni leneen ngay waaj a def ba mu foog ne foofu la nga fàq ko mu romb la. Ndax fii fàq tegal siège xaj na fi.
Waaw.
Fàq xar ba ci kaw dóor si suuf xaj na fi.
Lépp xaj na ci de.
Mbaa nga fàq mu kat appui xaj na fi. Ah, yaa quelque chose, waaw. Ardo da cay am wàll.
Xoolal arbitre bi lan la signalé.
Protestant am na ku yàbbi protestant am de. Ah yee, ah da ko foogoon protestant la.
Waaw.
Caatu Ñang, Caatu Ñang nee naa la sóoraalewul Bébé Liss parce que daf koo ñeme.
Ki nga xamante ne nii mooy Bébé Liss nag, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, coono nga koy commencé dab moom Caatu Liss. Bébé Liss coono coono.
Cey ko sa 4-4 ak doy waar.
Ay waay, xeex nañ.
Xeex nañ ñoom ñaar.
Xeex nañ léegi léegi.
Gis nga.
Caatu Ñang daw na dóoraat.
Jàppante waat nañu.
Dafa dóor dugg.
Jàppante waat nañu.
Jàppante waat.
Caatu Ñang ak ki nga xamante ne mooy Bébé Liss. Bébé Liss la woon ginnaaw.
Waroo woon génne Bébé Liss.
Caatu Ñang moom nga jàkkaar lool.
Bébé Liss waroo woon génne sa loxo bi. Xale bi daa jàpp, jàpp na loxo droite ba ba pare saayeeku xañ ko.
Bébé Liss ak Caatu Ñang.
Ndeysaan, mu ngi noonu Caatu Ñang.
Bébé Liss, Caatu Ñang.
Parcelles ak Kër Massar la.
Waaw.
Mënta yomb.
Waaw.
Combat bi faw mu metti.
Laal Alaaji Paate Daaru Misel.
Wallaay kii laal Cambérène. Su la koy daan, su la koy daan, su la koy daan, su la koy daan, su la koy daan. Lu mu entraîné la, lu mu entraîné la. Xoolal xale bi. Oh, xoolal xale bi.
Dootoo leen ko defati de. Ay waay, dootoo leen ko defati.
Ndeysaan.
Ay waay, dootoo leen ko defati. Lac Rose référence nga, lii nga def waroo ko woon def. Ay waay Lac Rose, lii nga def waroo ko woon def. Oh.
Ay waay Lac Rose.
Lac Rose, lii nga def waroo ko woon def. Lac Rose, lii nga def waroo ko woon def.
Nee na bàyyi leen ma ma dem.
Lac Rose, li nga def waroo ko woon def. Daa juum.
Mais bëgg.
Daa juum.
Bëgg.
Daa juum.
Bëgg.
Daa juum.
Bëgg.
Daa juum.
Bëgg wala juum na.
Ay waay, dañ leen di sotti ci ndox.
Oh, ba pare génne leen.
Oh.
Ay waay, fan yii ndox sotti ndox lañ jël.
Waaw.
Kan moo leen jox système boobu?
Déedéet, dañ lay naan ñu dóor la wala ñu sotti la ndox.
Ma jël sotti ndox.
Billaay moo ma jaaxal. Ay waay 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 waay, baal leen ko. Yaa kii nee na ma. Ñu ngi noonu ndeysaan. Xoolal lii, xoolal lii. Ndeysaan mi ngi wax ak moom. Mi ngi wax ak moom.
Ndeysaan mu ngi noonu. Oh, Fils de Lirou, Fils de Lirou ñëw na jël si ki nga xam ne mooy Caatu Ñang. Fils de Lirou jël na Caatu Ñang. Ndeysaan mu ngi noonu. Mu ngi noonu ndeysaan. Bébé Liss mbokk yi daan na ki nga xamante ni mooy Caatu Ñang si sixième combat bi, waaye Kaw Baba ngi ci biir géew bi, taxaw na si tabourier ba di sotteeku. Kaw Baba taxaw na si digg géew bi sotteeku.